Alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàll waxtaan yépp passé rek, ci jëf yu bari yu saaba yi def te yonent bi diglewut ne def leen ko, waaye ànd ak loolu terewut ko, ñoom ñi sañ koo def te yonent baa ngi dund te waxut leen ko, ak yiñ def gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, kibaaru saxaaba yi def ko ci Abubakar, ci Sayyiduna Omar, Sayyiduna Usmaan, ba ci Sayyiduna Aliyu. Ma dëxal loolu la nag ne danaa wax ak yow ci taabiina yi tamit, biddaa yiñ jëf te yonent bi musu koo def, saxaaba yu ñu wutu sax musuñ koo def, ñoom ñu am fitu def ko, ndax yëg giñ yëg ne yonent bi daal terewut ko, te lépp luy loo xam njariñ yonent bi wax na ne nañ ko def, lépp luy loo xamul njariñ yonent bi tere ne nañ ko ba. Kon la mu waxut dara daal dara ca newut dara moo tax, la ca dara newut a tax waxut ca dara. Suñ ko déggee woon noona rek, ni ko jullit ñi déggee woon, li ko doree ci jamono yonent bi ba ci 500 at jëm ba 600 at ci gàddaay gi, coow jeex. Waaye gannaaw si gi rek 600 ba fii ci la coow ci ay détails yu ñàkk solo yooya commencé xew. Kenn ku ci nekk di bidaal sa morom, di xéeféeral sa morom, di tàbbal sa morom safara, di génnee sa morom ci daayiratul imaan. Te loola lépp lu baax lu bon la. Li xamoon solo daal mooy fexe ña bokkutoon nuñ fexe bañ bokk rek, waaye ñi xas bokk daal di leen jéem a génnee mbaa ngi leen di ayibal, dafay ragal loo sax ñi bokkutoon pour ñu bokkati. Yooyu yëpp amul benn njariñ. Kon ci jamono yi taabiina yi ci lañ sos biddaa tombu alquran, nga xam ne ku ñuy tuddee Xajjaaj ibnu Yusuf, tuurkatu deret bu doy waar boobu, waaye mën nañ koo limal lu baax lim def, mooy santaane ci mbooleem dëkki jullit ñi ci lim xilifoon, ñi nga xam ne Yàlla may na leen seen xam-xam ñi màcc tabaarakallaahu ci man ko, mu santaane leen nag ñu jublu ci téeréeb Yàlla ba. Ku ñuy tuddee Abu Aswad ad-Du'aliyu songu tomb ya tabaarakallaahu ak maska ya, songu sidda ya ak la ca xaju lépp, te moom moomu mooy ki ko santaane. Def na lu bon ba tàyyi, waaye tamit fii de def na fi lu baax. Lim def noonu le bidaa la. Naka noonu mu santaane Xalil ibnu Ahmad moo indi joxoñ yi, indi xisib yeeg mandarga ya ak rubuux yeeg sumun yi, yooyu yëpp ak aayaat yi, yooya mandarga yooya nekk ci tey bañ mën koo xàmmee.
Moom moomu moo ko liggéey, moom Xalil. Bokkut ak nag Xalil mi ngeen xam muy liggéey ci fiq, du moom. Waaye bokkut ak sax Xalil mi la ñu xam mu liggéey ci wàllu arut. Su ko defee bokkuñu, dañoo dajee rek ci ay tur. Mu liggéey liggéey bu rëy bu rafet boobu, jullit ñëpp sant ci Xajaaj, doonte le yàgg naa def lu bon ba tàyyi, neenal na bakkani jullit ñi ba tàyyi, waaye loola bidaa la, waaye bidaa la boo xam ne ala kulli haal sax bu la ne nga ne waajiba la, dañ koo war a def. Buñ ko deful rek te ña ko man danañ def bàkkaar bu rëy, ndax su boobaa ñu mujj ñi duñ xam fan la ñuy mën a sukkandiku ba mën a teg seen tànk ya mën a jàng alquran. Su ko defee kon loolu moo ko def. Nga gis tamit ku mel ni tabaarakallaahu Omar ibnu Abdul Aziz, kon ma bidaa bi mu def li fi yonent bi nekk yépp, xutba ak eid yile yonentu fa daan julli ba pare door a xutba, tabaski, korite. Moo Aboubacar dafa daan julli ba pare door a xutba, Seyduna Omar noonu, Seyduna Ousmane, Seyduna Aliyu. Waaye moom bi mu toogee ci gàngu naay gi jiite jullit ñi diira 30 weer ak ya ca teg yam fi def, dafa daan xutba moom ba pare door a julli. Lu ko waral dafa gisoon ne nit ñi daal suñu jullee balaa commencé xutba ga rek ñëpp daw bàyyi ko fa, mu fay wéet. Su ko defee nag mu ne kon nañ jiital xutba gi ndax julli gi mën a tënk nit ñi, ñoom ñi mën a déglu xutba gi. Loolu Omar ibn Abdul Aziz mooy ki ko njëkk a def. Nga xam ne kon nga xam ne dafa defee neneen rek, waaye defut leneen. Naka jekk jullee ngi fi, naka jekk xutbaa ngi fi. Bu jiitalee lee ca lale ngir dara waritu bi ko waral tamit dara nekku ci, fa defee neneen rek, waaye andi na ñaar yëpp. Kon demeet loolu dara nekku ci. Bu ko dugal mukk ci kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Te mën naa am xàmmewu kullu ak kulliyu, te danaa ci ñëw. Su boobaa tamit tabaarakallaahu du sotti, du baax. Waaye ànd ak loolu lépp ñi contour sax di indi bidaa yi di tudd hadis yooya, ñoom ci seen bopp créé nañ fi ay bidaa yoo xam ne du wutoon luñ xam ci jamonoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, te ba tey ñu ngi koy def. Loola bokk na ci salaatu tahajjud, di ko julli mbooloo ca fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ca Madinatul Munawara ak ca tabaarakallaahu Makkatal Mukarrama ak ci yeneen dëkk yi, fanaanoo di ko julli, ilimaan di leen jiite ci mbooloo. Waaye loolu xam ngeen ne yonent bi defut ko woon, Abubakar defut ko woon. Ci jamonoy Seydina Omar lañ ko la ko def ba mu tuddee ko ni'matil bid'atu haadihi, te ñoom ña ngay roy loola continuer di ko def. Xamul menn réew ci réewu jullit lu danga fekk mbooloo muy def loola. Kon kuy def bidaa waroo contre ku koy def, te loolu gis nañ ko fu nekk. Kon loolu jar sa weddi. Waaye boo ko dugaloon xoyofal ko rek ne defee neneen la, waaye du def leneen. Ndax julli guddi gi lépp yàlla dégaloon na ko yonantu bi, yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan. Te loolu guddi gi yëpp la ko wax, d'accord ko woon ci weeru koor rek. Yow boo ko dàkkee ci weeru koor rek ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Soo ko dàkkee ci fukki fan yu mujj ya ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Soo ko defee ci mbooloo ya, jàkka ya bëri, léeg-léeg ay xale yu mësoorut sax di ko jiite, dagan na, ndax xale bu mësoorut mën naa jiite naafila ku mësoor, loolu mooy mazhabu Malik. Su boobaa nag kon tamit defee neneen rek la ñu xoolee falee ko noona, kon dara du ca de. Ñaareel bi, dajee gi ñuy dajee ca masjidu rasul ak masjidu haram 27 fan yaak juróom ñaar Di tëj kaamil ak alquran bi, ñi tasaa dagaaloo fa di julli, léeg-léeg ñi naan kafe, tasaare tàndarma yi. Waaye loolu yonent mosu koo def nag, donte las bam fi nekk la tàndarma gënoon a bëri ca Madinatul Munawwara, waaye ànd ak loolu lépp taxul mu def ko nag. Ah déedéet nag, waaye tey loolu mujj nañ mel ni dafa bokk lu ñu yoonal, lu yonent bi digle sax lay mujj soppeeku fu mel ni te yonent waxut ko, diglewut ko. Waaye ku ko def ku ne jàppal ne ngaa defee neneen, waaye defoo leneen. Ndax xam na ñu bëri ñu jàpp ne laylatul qadri fan booba la, te wax dëgg yàlla comme laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa ba ca hattaa matla'il fajri, nga dàq ko di ko defee noonu, ngaa defee neneen waaye defoo leneen. Kon nag yow mi nekk ci lii looy contrer keneen ka lam nekk te nga ne yonentu defut ko woon, waaye kenn ku nekk na maslaa ca lam nekk rek ñi déggante. Su ko defee ba ca tegu mooy xutba yi tey foo ca dem ci ñiy contour lu mel noona, ña ngay xutba ci yeneen i lang, di jël xutba di ko def ci olof, wala ñu koy def ci français, wala ñu koy def ci anglais, wala ñu koy def ci weneen lang. Tabaarakallaahu, te yonentu beeg lim fi nekkoon dégg na lang yépp. Yonentu bi déggoon na wolof, dégg na séeréer, dégg na saraxule, dégg na manjaago, passé woon na ko. Waaye moom bu yónni woon nit sax ci am réew, kam yónni bu demee ci réew ma day dégg lang waa réew ma. Werante am bu fa baxee ko ndax dana ko fàtte, ñu ne déedéet, yàlla du may di nangu. Ñu ne ah kay dañ koy dindi ndax mission ba jeex na. Waaye yonent du yónni nit ñi koy làppatoo. Ku meloon noona dégg lang yëpp, ànd ak loolu ba muy julli di xutba, am na ñu fa nekk la jaxasoo ci jullit ñi ñoo xam ne dégguñu woon arab. Ñi Perse lañ bàyyee ko, ñi bàyyee ko Éthiopie, ñi bàyyee ko Rome, nekk ay romain. Waaye ànd ak loola lépp lam daan xutba lépp arab rek la ko daan def. Mosuñ dégg mu xutba ci beneen lang wu dul arab. Seydina Aboubacar mos ta xutba ci lang wu dul arab. Te booba jullit ñaa ngi commencé ubbeeku ci réew mi fu ne, rawatina Omar moo ubbi dëkk yu bari ñun dégguñu arab, ba dugg Italie dugal fa lislaam, dugal ko parce que boo xaajoon adduna bi ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yëpp Omar a ko ilif, ñeenteelu xaaj ba muy rubox ba yëpp Omar a ko ilif. Ñu bari dégguñ arab, ànd ak loola lépp bu daan xutba arab rek, ñam yóbbu gouverneur bi ñu xutba arab rek. Jëlal tamit Seydina Ousmane ba ci Seydina Aliyu ba ci Muawiya, moom mooy ci njëkk a xutba toog, ndax dafa amee woon jàngoroy tànk mënta taxaw, waaye xutba moom taxaw lañ ci xamoon, ndax dañoo waxoon wa tarakuka qaa'iman, waaye moom bu daan xutba day toog ngir feebaru jàngoro ja nekkoon ca tànk ya. Su ko defee waaye ànd ak loolu lépp arab. Te léegi ku ne gis na ne ñii bi daaxal ni ngi ci lu bari, seen xutba yu bari tey la place ba laaj rek lañ koy def. Boo gënee imaamu Malik d'accord ci, Malik nee na xutba luñ ko mën a def lu dul arab, xutba ga yàqu na, te xaaj la ci jumaa ji, bu yàqoo yàqaale jumaa ja. Ñu ne ko bu fekkee mbooloo ma koy déglu dégguñ arab nag, mu ne wa in kaanatil jamaatu ujman, ci arab rek lañ koy war a def. Loolu la Xalil andi, loolu la Malik gëm, mu nekk ci Mudawana, mu nekk ci Muwatta, loolu la gëm. Demeet boo demee ku mel ni Shaafi'i moom dafa taxaw, dafa ne su fekkee ñi ngay wax ak dégg nañu arab, arab rek nga war a xutba, buñ déggul arab mën ngaa jël langue wañ dégg. Abu Hanifa moom dafa ko tinki ma moom ça dépassé da neex rek, xutba discours la, langue wala neex nga joxe ko ca, noonu la ko déggee. Maalik ne xutba waxut ak nopp mais rooxu lay wax ak, comme baat yi nekk ci julli yëpp ni ñuy waxee ak rooxu. Fatiha rooxu lay wax ak Fatiha la muy wax, boo ko waxoon julli ga yàqu na. Boo taxawoon nga ne lan, nga ne bisimillahi sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna bi, te loolu lay tekki, julli ga yàqu na, waxut ak loola. Sami allahu liman hamida, yàlla dégg na ko ko sant lay tekki. Boo ne woon yàlla dégg na ko ko sant ci julli ga, yaa ko tey, julli ga yàqu na. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, tudd naa sell ak buur bu màgg ba, waaye boo ko waxee julli ga yàqu na. Te loolu donte loolu lay wax, ndax kat yonentoo noonu sallu kama raaytumuni usalli, te mosuñoo dégg mu dugal ci julli lu dul làng warul arab. Malik tamit mu ne comme xutba gi dafa remplacer ñaari rakkaaya, xaaj la ca di Fatiha di waxeeg roox, saar di waxeeg roox, sabbal ya di ko waxeeg roox, ak takbiraat ya di ko waxeeg roox. Mu ne xutba ga noonu la ñëwee di ko waxeeg roox. Rooxu lañ bëgg bu taataan ko, waaye waxuñ na ko nopp taataan. Moo tax mu ne kon luñ ko mën a wax lu dul arab, xutba ga yàqu na, te bu yàqee yàqaale jumaa ja. Ànd ak loolu lépp lii la Maalik gëm.
Wax naa li Saafi yu gëm, wax naa li Abu Hanifa gëm. Ànd ak loola lépp terewut tey ñu ngi xutba yeneen i xutba ci langue yeneen yu dul arab. Ànd ak loolu lépp kon te ñoo gën a yaatal rek wane ne ah ñun de dañoo defee neneen rek, xutbaa ngi fi woon daal, buñ ko waxee ci weneen langue wu dul arab dañoo defee neneen, ah mbaa sax du soppeeku def leneen. Demeet donte ne waa Arabie Saoudi seen borom xam-xam ne dagee nañ def jox ca fatwa, waa Maroc yi dagee nañ ca yëpp, dagee gis naa fatwa yi, fatawa yi dagee naa ko. Boo demee ci Ibnu Taymiya ak yam ca def, boo demee ci maanaam tabaarakallaahu, boo demee ca fatawa muasara da nga ko ca fekk yëpp, gis naa ko ak lañ ca wax lépp. Kon yooyu yëpp dañ ko cee indi muy ay bidaa yuñ xamutoon ci jamono yonent, te yonent waxul fenn wax leen ko. Ñi xam fitu di ko def kenn waxul leen ca dara. Kon ñi xam fitu la leen doy ñu koy def te yonent waxul ca dara. Te ñoo kenn ko ne maslaxal sa morom, jàmm na ñooy ñu fexe ñu bokkul bokku. La ca tegu tamit xoolal tey lu fi yonent bi nekk ak saaba yeeg borom xam-xam yi ba ci 500 at ci gàddaay gi, kenn mosta jël tawhid di ko def ay xaaj, naan tawhidul uluhiyyaat, tawhidul asma wa sifaat, tawhidul rububiyyaat, di ko def ay xaaj ban caa jaaree mën a génnee ñenn ña ci diine ji, man leen a xéeféeral. Mosta am, mosta am. Gannaaw si gi rek ne yooyu yëpp sosu, waaye mosta nekk luñ xam. Yooyu yëpp xamuñ ko woon. Kon nag li fi des rek, yiñ dëppoo nañ ci ànd, yiñ dëppoo nañ ci maslaa. Boo demee tey ci Arabie Saoudite seen borom xam-xam yi ñu ngay yoonal maanaam si waaju misiyaar, ànd ak la ca Malik wax, xam ne moom sibhu nikaaxul mutaa rek la, muy sëyëb contrat. Nga sëy jigéen nga ñu affecté la fenn ci place, nga ne 2 at laa fa nar a am, takk soxna si, namu ca ne bu 2 at yi jeexee sëy bi jeex. Malik d'accordul ci. Ànd ak loolu lépp tey ñu ngi koy def, seen borom xam-xam yi di ca fatwa. Waaye tey sax maa ngi foog ne juboo mi ngi bëgg a xam, ndax yeñ doon contrante yëpp tey nekkoon nañ fi bind ay téere ne gàmmu bi daala lu ne ñuy wax ca. Tey buuru Makka bi décrété na ko ren. Tey Makka ren gàmmu giñ gàmmu amul benn gàmmu gu xumboo noonu, gàmmu giñ gàmmu Madinatul Munawwara amul benn gàmmu gu xumbee noona. Kon nag moom mu tey ne ñun dañ fay nekk di weddi rek, l'islam bi di gën di arrière rek, ñun ci suñ biir di xeex rek, di waxante lu ñaaw rek, te ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Noonu la ko gisee tey ba ne ñun ña ngay tarde ci yonentu ba, ña fi nekkoon di gàmmu tey ñoo fi gën a naat, ñoo fi gën a def nangam ak nangam, kenn gënul leen a mën a pratiquer diine. Kon nag ala kulli haal décrété gàmmu ñi di ko doxal ren lañ ko commencé, donte le bëri woon nañu naan nëbbu seen saale di gàmmu, waaye tey sañ nañ koo def manifester ko, kenn du ko nëbbati. Kon tey koy werante waa ngi bëgg a jeex, muy tekki ne dëgg-dëgg suñ mag ñi neexu ñoo xëy de, suñ mag ñi xëy nañ leen de, suñ mag ñi neexu ñoo xëy de. Man ngaa dem fuñ demut, boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut. Kenn gënu leen a xam diine, kenn gënu leen koo bëgg. Luñ ca jël ba jël ko di ko jëfandikoo rek, wallahi bu yonent bi dekkee woon ak saxaaba yi félicité leen ca. Lépp luñ won gannaaw ci diine ba ne lii ñun tànnuñ ko rek, ala kulli haal dafa nexul lu tànnu ku leen ko. Xoolal ma cër yiñ am ci yàlla, cër yiñ am ci ay maqaama ci yàlla, lijaaba giñ am, kusuufaay ya leen yàlla jox, maqaamaat ya leen yàlla jox, cër yu rëy ya leen yàlla jox, kenn xamut niñ toll. Te loolu lañ ko defee, jëfee alkitaab ak sunna, kenn gënu leen koo xam, kenn gënu leen koo bëgg. Ba tey ñoo am ci loola, ñee nekk fa ñoom di contre, ñay contre contre, ña topp yoon wa nekk ca rek ne lu ngeen def ci lu baax dañ ko def, danañ def lu baax lu ngeen defut. Su boobaa kon nañu bàyyi contrante bi, yaatal dënn yi. Lislaam dafa yaatu, yàlla mi ñu ko indil dafa yaatu, kenn warta weddi nit ñi ci loolu. Maa ngi wax lii lépp rek ngir bëgg a leeral, ngir bëgg a leeral pour ñëpp mën a nekk benn, mën a àndoo di sellal diine ji. Lañ dëppoo ña ànd ca, lañ mënta dëppoo tabaarakallaahu ñi maslaa ca. Tasaaroo ak ñàkk wuute dégg ni du fi jug. Loolu mën ngaa wax ne ba fi yonantu bi génnee àdduna la saaba yi tasaaroo, kenn ku ci nekk ak fa nga jublu. Su ko defee nag jub tasaaroo googa ci réew yi, ñooña jàngee diine ca ñooña fala tasaaroo gi amee ba léegi. Waaye nag ànd ak loola lépp mosta jur benn fitna ci seen diggante, mosta jur benn fitna, mosta am. Kenn ku ci nekk da ngay wax la saafe yi waxoon, li ma nekk ni jàpp ne njuum dëgg la, mën naa nekk njuumte de.
Li sama morom nekk ne jàpp ne moom tamit ma jàpp ne moom njumte la, mën naa nekk dëgg de. Bu ñëpp xoolee mbir ya bët booba rek, lépp dana mujj oyof. Tabaarakallaahu, lépp dana mujj yomb. Dëppoo ci lenn manta ne, wala yasaaluuna muxtalifina. Loolu moom mooy li fi ne rek, manta ñàkk. Waaye nag na xoyof. Ci jamono yonent bi saxaaba yi xuti nañ ci menn masala, masala yu su bëri sax wuti nañ ci, benn rek laa ci tudd. Benn waaye fase na soxnaam, ne ko dellul sa kër baay ba jamono, irji'i ila daari abiki hatta hiinin. Mu dem ci Aboubacar wax ko ko, Aboubacar ne ko fii ba 40 at doo ko mën a jëlati, waaye bu 40 at ya jeexee mën nga koo jël. Mu sol dàllam ne bu ma fekk naree xaar 40 at ma dee mbaa mu dee mbaa ñi màggat, ndokk xam na fi ñu des. Mu dem ci Sayyiduna Omar, Omar ne ko àllaaxira de wóorut ma, mais àdduna mënutoo koo jëlati. Mu ne ko ndokk yow kenn nekkoo fi. Dem ci Ousmane, Ousmane ne ko déwén, mais mënta nekk ren. Mu ne ah, loolu de moo gën a yaa gën a yombale ñaar ñi ma bàyyi te gën a yomb, gën a yomb ca kanam, yomb gën a yomb ca kanam, xam na ko ma dese. Dem ci Aliyu, Aliyu ne ko boo yàkkamtee ba yegg ci lool balaa suba gee jeex demal nga jëli ko, boo yàkkamte wut baaral xaaral ba ngoon nga dem jëli ko. Waaja tiit. Menn masala ñeenti tontu yu wuutee bàyyee ko ci ñeenti borom xam-xam yoo xam ne ñooy yaakaaru yonantu bi ci wuutu ko ci gannaawam. Waaja dem ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko, ne ko ñeent ñi nga xëpp yaakaar, tabaarakallaahu, xuutee nañ ci menn masala. Mu tudd ko ko, yonantu bi ne ko du ma la tontu, demal nga xooleen ñoom ñëpp. Mu xooleen ñoom ñëpp ñëw. Aboubacar toog, Sidna Omar, Sidna Ousmane, Sidna Aliou. Aboubacar loo ko wax? Mu ne maa ne ko dootoo ko mën a jël ci lii ba 40 at. Foo ko teg? Mu ne ko ci alquran. Moo ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiin, te maa jàng ci alquran hiin tekki 40. Yaa ñu ko firil hal ataa alal insaan hiinun mina dahri, hiinun jóg 40 lay tekki. Moo tax ma ne ko 40 at. Mu ne ko yee wax nga dëgg. Omar yow nag? Mu ne ko maa ne ko àllaaxira wóorut ma, mais àdduna moom dootu ko mën a jëlati. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko ci alquran. Mu ne ko lu mu ndax moo wax ne dafa ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiinin, te hiin ci alquran maa ko jàng abadan lay tekki, yaa ñu ko firil tamatta'u ila hiinin ay ila abadin. Moo tax ma ne ko abadan doo ko mën a jëlati. Mu ne ko yow wax nga dëgg. Mu ne ko yow Ousmane nag? Mu ne maa ne ko déwén, waaye du mën a nekk ren, waaye déwén moom mën na koo jël. Su ko defee nag foo ko teg? Mu ne ko ci alquran maa ko jàng, yaa moom dafa ne ilaa hiinin, te ma jàng alquran hiin muy fekk déwén, tuuti ukalaha kulla hiinin ay kulla sanatin. Yaa ne meññatam garab ya nekk aljana xat mu jot dafay meññ, yaa ñu ko wax. Dugul meññ ren di tëbal déwén. Ba ñu xeggee ci ay ji jàng yaa ñu ko firilee noonu, moo tax ma ne ko déwén. Moo tax man kulla hiinin man kulla sanatin. Ko wax nga dëgg de. Yow nag Aliyu, yow Aliyu yaa ci des, loo ko wax? Mu ne maa ne ko comme suba gi jeexagut, bu yàkkamtee na ko jëli, bu yàkkamtiwut mu bàyyi ba ngoon mu jëli ko. Ah Aliyu foo ko teg? Mu ne moo ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiin. Ah hiin ma fekk ko ci alquran muy tekki suba, ma fekk ko ci alquran muy firi ngoon. Fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna, ay waxta duxulikum fi sabaayi wa waxta duxulikum fi masaayi. Moo tax ma dóor ko ci ne ko suba gi rek mbaa ngoon gi boo ko ci jëli baax na. Haa waaja nag xéemu tabaarakallaahu, yonent bi xool ko, xool ñeenti saxaaba yi, xool waaja ne ko ashaabi kan nujuumi bi ayhim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi ay biddiw lañ, koo ca roy jub, koy roy nag? Mu ne ko maa ngi ci Aliyu, su ma fiy jugee ko jëli sama soxna si. Abubakar 40 at balaa booba ma dee mbaa mu dee mbaa ñu màgget, abadan xamut dayo. Déwén fee ak déwén lu ne xaj na ci, ren ak déwén lu ne xaj na ci, waaye tay laa fi jógee koo dem jëri ji ko. Kon ñooñu wuute nañ, waaye taxuñ kenn tabaarakallaahu bocc jaasi di xeex ak sa morom. Dellul ci laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ci diggante Omar ak Aliyu ak Sayyiduna Abubakar, seen wuute ba taxul mu jur benn fitna.
Waaye nag xuutee guy jural fitna sa moromam julit carrément, nga ñeng koo takk fiiral, xéeféeral ko, génnee ko ci daayiratul iman, ànd ak la ca yonent boo wax ne ku wax sa mbokkam julit ne ko xéeféer nga, yéen ñaar kenn doon na ko ca. Moom ma ngi ko wax, bu ko doon rek yow mi ko wax yaa ko doon, ndax yi da ngaa taxaw ci maqaama bi Yàlla di xatte, mel ni nga xam li ci biir xolam. Ah, dem bay bagante lakkante ay jàkk, di sullihante ay nit ñu dee, dem ci ba ay doom ak baay di ca tonguwante, mënuñoo dëkk ci kër, dem ba doom di xeeb diine baayam, di xeeb alquraani baayam, di xeeb maanaam jëfandikoo baayam ak ay mbokkam. Yooyu yëpp fitna la, nañ ko bàyyi teg ko ci suuf te xam ne diine ji lu yaatu la, wuute lu fi bëri la, waaye ànd ak la muy bëri lépp mosta taal fitna tabaarakallaahu ci jullit ñi. Ndax li ko waral yëpp wuute gi moom laa lay wax nag pour mu leer nga xam ne wuute lu fi yàgg la. Bu yonent bi génnee àdduna rek, saxaabaam yëpp dañoo tasaaroo ci juróom benn réew, juróom benn dëkk daal. Ñenn ña dañoo dem Madina dëkk fa, ñenn ña nekk Makka dëkk fa, ñenn ña nekk Kuufa, ñenn ña nekk Basra, ñenn ña nekk Misra, ñenn ña nekk Saam. Foofa la école yi wuutee nag, école yi ngay dégg Maalik ak Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Shafii yoog ñeneen ña ci xaju yëpp ci école yi wuutee yi ci lañ jëlee, moo tax ñuy wuutee ci furuu yi. Buñ la laajee nga nekkoon Madinatul Munawwara gi yonent bi nekkoon, mooy Aboubacar fa la des ba ne foofa la génn àdduna, mosta toxalu. Sayyiduna Omar fa la des, mosta toxalu. Sayyiduna Ousmane fa la des, mosta toxalu. Demeet Aliyu fa lay mujj si, Abdullahi ibnu Mas'ud, Abdullahi ibnu Abbas, Sayd ibnu Sabit, Sayd ibnu maanaam Abdullahi ibnu Omar ibnu Xataab, Aysatu mi ndey jullit ñi, Abu Hurayra, Abdullahi ibnu Omar ibnu Aasi, ñii la ñëpp bi yonent bi génnee àdduna tabaarakallaahu mag Madina lañ nekkoon di fa fite di fa xatte gannaaw bi yonent bi génnee àdduna. Foofa nag ñi nekkoon fa la ay masaanid génnee, muy masaanidu aimatil arbaa, mooy musnad yi nga xam ne ñeent kàngaam yi ñoo ko def. Ñu ku mel ni tabaarakallaahu Sayd ibnu Saabit nga xam ne moo ci ëpp ay fatwa te mu nekkoon Madina, nga xam ne booba nga nekkoon Madina ñii ma limal la ñu des fa, bokkoon na ki nga ca gën a bëri ay hadis Abi Hurayra ak Abdullah ibnu Omar, Omar ibnu Xataab bokkoon nañ ca. Ci seen diggante gii nag Sayd ibnu Saabit nekk ca, ci diggante ñii nag ci la imaamu Malik fonde ngiram ma. Moo tax nga gis la gën a wér ci ay solo mu ne jëlee na ci Naafi, mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Abdullah ibnu Omar ibnu Xataab. Boobu mooy bokk na ci riwaaye yi gën a wér ci riwaaye imaamu Malik yi. Ci fii la nekkoon, ci biir abi fi la nekkoon. Moo tax nga gis xuuteem yi yem jël ak ña nekk Màkka yéen jël xuutee. Kon ñi ñoo nekkoon Madina. Ah, ci seen biir nag seen jeexital gañ fa bàyyi ci seeni masaanit ci la xam ci la imaamu Malik fondé ngiram ma. Nga jël tey tamit ña nekkoon Màkka, Abdullah ibnu Abbas Màkka la nekkoon, Muaz ibnu Jabal Màkka la nekkoon. Su ko defee nekk fa di jàngale, Muaz di jàngale alquran, Abdullah ibnu Abbas di jàngale mbooleem xeeti fànnay xam-xam yi, demee ni tafsir, hadis, fiqh, usul, luga, naxu, di jàngale maani ak bayaan ak badiya. Bu ko defee Abdullah ibnu Abbas mi nag kéemtaan la woon ci kéemtaani yàlla yi ci xam-xam, kuy jéggi day woon maanaam ci xam-xam la. Ndax moom mi Abdullah ibnu Abbas moom la yonent bi tuddee xibru hadihi l umma, mooy fóodee wile xeet. Moom la yonent bi xooloon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaxal mu ŋax, yonent bi ñaan tafli ca gémmañam nga neew yàlla, yàlla nga ko déggloo taawilu alquran, ne allahumma faqihu fi diin wa allimhu taawila. Moom mooma nag ku bëri ay taalibe la, taalibeem yooya Saïd ibnu Jubayr ca la bokk, Ikrimatu ca la bokk, mi nga xam ne mooy mbaay yàllaam la, maanaam Mujaahid ca la bokk, ak Taawus ibnu Kaysaan al-Yamaniyu, Ataa ibnu Abi Rabiix ca la bokk. Juróom ñi ñoo doon akaabiru ñu gën a màgg ci taabi'iin yi.
Ñoom la seen tur yi di tasaaroo ci téere yi, nga dégg ñu naan mu tawalaat yi. Boo demee ci mu tawalaat yi fekk ñu ngi ci namu ñi ci maanaam ci seen xam-xam yi moom lañ jëlee ci téere diine yi. Buñ ci namm rek foo ko dégg ci téere rek al mu tawalaat yi rek ñi lañ ci namu ci xeeti fànn yépp. Ci seen diggante googu Abdullah ibnu Abbas ak juróomi kàngaamam yi mu formé, ci la imaamu Shaafi yu nag fondé ngiram mi, moom makki yu la. Moom nag tabaarakallaahu ba Ibnu Abbas nekkee, Abdullah ibnu Abbas nekkee di géej guy fuur gu xamul tefes ci xam-xamu hadis, nga xam ne bokk na ci hadis yu bëri yum solo. Moo tax masaabu imaamu Shaafi yu nekk daanaka ulamaawam yi ulamaawu hadis la, ñoo ca gën a bëri. Ñoom muhaddisiina la, ñoo ca gën a bëri. Kon ñii looloo waral tey moom Shaafi yu fi mu tànqee mu ngi tànqee ke ña tànqee nekkoon Makka, Malik tànqee ke ña tànqee nekkoon Madina, mu des nag ña dem Kuufa. Mbooloo mi yonent bi génn àdduna ñu dem Kuufa. Abdullah ibnu Mas'ud dafa demoon Kuufa, dégg nga, ca la demoon ci jamonoy xilaafa ak Seydina Omar ibnu Xattaab, Seydina Aliyu, dégg nga, ci jamonoy xilaafa ak Seydina Ali ma nga nekkoon Kuufa, moom Abdullah ibnu Mas'ud. Su ko defee tamit imaam Aliyu dafa demoon moom tamit Kuufa. Ba ci waxtu xilaafaam gi nag lay door a dellu si Madinatul Munawwara, toog fa tabaarakallaahu nekk imaam nag di jàngale saytu xilaafa gi ak xare yi. Abdullah ibnu Mas'ud nag nekkoon koo xam ne kéemaan la woon tabaarakallaahu moom tamit ci xam-xam, mu nekk fa tamit moom tamit di jàngale foofa ca Kuufa, diggante Iraq ak Kuufa ak jàngale xam-xamu sariya ak tafsir ak hadis ak usul, nekkoon kawteef ci kawteefu yàlla yi ci wàllu fite, nekkoon ku rëy xel, nekkoon ku juble xel. Taalibeem yi ñu bëri lañ. Alqamatu mi ngay dégg ci téere yi muy Alqamatu bnu Qaysin, ca taalibeem ya la. Ci diggante nag taalibeem yooya ci la imaam Abu Hanifa mi taabiix yu fondé ngiram ma. Ñooy kon moo waral tamit wuute day xam ak ñoom ña nekk Kuufa, ña nekkoon Madina ak ña nekk Makka. Ña demoon Basra gannaaw bi yonent bi génnee àdduna mooy Abu Musa al Ashari yu ak Anas ibnu Malik mi doon mbindaanu yonent bi. Ñoom ñii ñoo demoon tabaarakallaahu Basra. Boo jëlee nag maanaam mu dem Basra di fa jàngale, ku mel ni Malik sax fa, maanaam kon Abu Musa al Ashari yu di jàngale, toog fa di jàngale ci taalibe mi ci la Hasan al Basri yu mi ngay dégg bokk, nekkoon njiit ci xam-xam. Su ko defoon nekkoon tabaarakallaahu xamoon ngiram boppam sax moom Hasan al Basri yu, waaye ngir ma nag màbbu na, kenn déggatu ko daanaka. Gannaaw bi ñeenti ngir yi fenkee rek ci la ngiram ma suuxu. Su ko defee nag léegi nag ca la nekkoon noonu ca jàngale ma, ca loola nag ca lañ nekk ca ngiram mooma fa la ko fondé. Gannaaw si ngiram ma dem. Léegi nag noonu lañ demee, fa lay demee maanaam Omar ibnul Aas yi fekk si ko ak doomam ji Abdullah ibnu Omar ibnul Aas yi, ñii dem ba fuqahaa sab'a génn ca, nga xam ne dañoo goreel xeeti xam-xam yi di ko waxee. Ñii ñoo fa nekkoon ca Basra. Ña demoon Saam nag gannaaw bi Yonent bi génnaat na mooy Muaaz ibnu Jabal. Léeg-léeg maanaam mu dem, léeg-léeg mu ñëw, ak Ubaadatu ibnu Saamit, Abu Darda ak Muaaz ak Ubaadatu, ñoom nekkoon nañ ca Palestine. Muaaz ak Ubaadatu Palestine lañ nekkoon. Muaaz nag nekkoon kuy jàngale alquran, Ubaadatu nekkoon qaadi xattekat, Abu Darda nekkoon Dimishqa. Ci réew yi tasaaroo gi ñu tasaaroo saxaaba yi moo waral tey nag wuute gi. Ma ba Maalik nekkee Madina fa la njëkk a taalif Muwatta, mooy ki njëkk a taalif ci xam-xamu hadis. Su ko defee ba nga ko taalifee Muwatta bi, amirul mu'minin ka fi nekkoon mooy Haruna Rashid, ne daal nañ indi téere bi. Bañ ko indilee mu ne ko sa téere bii dañ koo war a taf ci kaaba gi, wax ko wax yooyu, mu ne ko dëpp naa def. Xam na yoo xamee ne nii man dajeeguma ak moom, jox ko gàngu naay mu toog ca. Su ko defee nag mu ne ko indi sa téere bi, Malik indi ko téere bi, mu ne ko jàngal. Malik di jàng ba ca maanaam Malik di jàng muy déglu, mu jigi Malik ne ko amirul mu'minin, xam-xam dafa war a kawe, al ilmu ya'lu wala yu'la alayhi, nga war a wàcc sa gàngu naay gi comme man maay jàng, man ma toog ci yow nga toog ci suuf. Malik ku am fayda la, ku am dignité la, personnalité boo ma nga Madina. Ah, waaja wàcc, ñoom rëyuñu woon.
Malik jàng commencement ca Muwatta ba mu jeex, mu ne ko sa téere bi dama ko bëgg a xaj ci ridooy Kaaba gi, wax waa lislaam bi yëpp ñi bàyyi téere nekkoon yëpp di xattewoo sa téere bii ndax doy na sëkk. Malik ak maandoom nga ne ko xëpp naa def. Saxaaba yonent bi dañoo bëri te tasaaroo ci réew yi, wax naa la ko léegi juróom benn réew. Man dajee naag ñoom luñ dajee hut, waaye ñoom tamit dajee nañoo ak man lu ma dajee hut, kon loolu xëpp naa def. Boo defee nag mu bàyyi ko gannaaw si gi nag tabaarakallaahu taalif yi tawaalif yi commencé ñëw. Gis nga Buxaari yu ñëw gannaaw si gi tabaarakallaahu Muslim, Tirmisi yu, Abu Daawuda, Ibnu Maaja, Nasaayi, juróom benn téere yi ñooy yi gën a tabaarakallaahu ñoo gën a wér ci téere hadis yi. Su ko defee nag kon nii moo waral xuute gi. Mu jël nag ku mel ne Usmaan ibnu Abil Aasi as-Saqafiyu, bokk ci ahlu Taayib, saxaabi bu màgg, Anas ibnu Malik saxaabi bu màgg di mindaanu yonantu bi. Su ko defee xuute ga ñëw, moom nga dégg ñoom ñu ne ku nekk ci weeru koor daal bu xooree xooram ga du ko lor, kooram gaa gën dogam ga. Abu Hanifa ak mbooloo ma déggee ci wa an tasuumu xayrun lakum ji ruxsa rek la. Ak nga gis ko mel ni Saïd ibnul Musayyab ak seen déggin ya, maanaam yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Xilaaf bi commencé, ixtilaaf gi nag am ci seen diggante yi. Moo tax boo demee bu la waaye waxatee farataay njàpp ñaata la, ne ko ci mën ngir ni ko Maalik jàppee muy juróom-ñaar, du bokku ci Saafi yu de, du ngiram Abu Hanifa, du ngiram am Ahmad de. Sangum janaaba ñaata la, nga ne ci mën ngir dañ caa wuutee ci reen bi, wax bisimilah gàkk ko fàtte, wuutee ci sangum janaaba ma farata yaak ponk ya, wuutee ci asaka yaak ñu war a génnee, wuutee ci xaj màkka yaak ponk ya, wuutee ci tabaarakallaahu waajibaat yaak mustahabaat ya. Demeet loola moo ci ñëw, wuutee ci jihaad ci sëy yi, wuutee ci xattee deret yeeg ci miraas, wuutee ci masala yu dul jeex. Waaye xandak lii la lépp seen wuutee ya mosta taxal fitna. Kenn ku ci nekk rek nangul nga sa morom, sa morom tamit nangul na la, waaye kenn mosta yëkkati baatab kéeféer di ko yóbbu ci sa morom, mbaa ngay jël baatab biddaa di ko yóbbu ci sa morom. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi, fexe ñu bokkul ñi bokk, ñi xas bokk nañ dëgëralante, tegante dënn, joxante xol, bëggante, soppante te yàlla tax. Loolu moo mën a yóbbu jullit ñi fu kawe kawe kawe, moo mën a yóbbu tamit jullit ñi tabaarakallaahu fañ bëgg a yegg. Kon gis nga ko ahadis yi ñëw ba ko yonent bi wax, wax naa la ko, kenn ku ne ci saxaaba yi tabaarakallaahu ak ni nga ko jëlee. Ñu commencé nag di tadwin téere hadis yi ak téere fiq yi ci jamonoy Safaahu ibnu Ali, mooy premier buur ci buuru Bani Abbas yi, moo fa njëkk a toog. Su ko defee nag ñu commencé nag di boole taalif téere tafsirul Quran yi. Ku mel ni imaamu Malik, wax naa la ko, taalif Muwatta. Abu Sawri nekk ca Kuufa, moom tamit noona noonu. Imaamul Awsaa'i nekk ca Saam. Demeet kenn ku ci nekk def say téere ñi boole. Du ko defee tamit nag gannaaw si gi lay Buxaari yu du ñëw, imaamu Muslim, Tirmisi yu, Abi Daawuda, imaamu Nasaayi, Ibnu Maajaha. Téere yëpp Buxaari yu moo ci gën a wér. Muslim ñëw, Tirmisi door caa tegu, sunu Abi Daawud door a ñëw, sunu Nasaayi door a ñëw, sunu Ibnu Maajaha door a ñëw. Juróom benn téere la ñu tuddee maanaam kutubu sihaa yi, ñooy téere yi gën a wér ci mbooleem maanaam hadis yi, loolu ñëpp ci dëppoo. Su ko defee nag lii moo fi nekkoon, ñu jël hadis yi boolee ko noona. Gannaaw bi nga xamee ne ña koy solo solo nañ hadis yi jëlee ko ci yonantu bi. Boobu bu yonantu bi waxee rek kenn ku ne ak li nga mokkal. Firi mi tamit na am ñoo xam ne dañoo siiwee hadis, ñii siiwee tajwid alquran rafetal ko, ñii siiwee tabaarakallaahu dagale hadis yonantu bi. Booba ñi siiwee woon tajwid xam ne ñoo dàq tajwid alquran. Gannaaw bi nga xamee ne Abu Aswad Dooli yu wax naa la ko moo ko tomb, Gannaaw si gi taabii bu ñuy tuddee Xalil ñëw tamit, maanaam indi xisib yeeg ruboo yeeg sumun yeeg ya ca aju ba yooyu yëpp mat. Gannaaw si gi nag juróom-ñaari njàngin jàngkat yu gën a siiw, gën a mën a tajwid alquran, gën koo rafetal feeñ. Ibnu Kasir mooy sa jiitu, Naafi mooy ñaareel ba, Asim, Abu Amrin, Ibnu Amir ak Kasaayi ak Hamsatu. Juróom benn ñi ñooy waral juróom-ñaari, juróom-ñaar ñi kon ñooy waral juróom-ñaari njàngin yi ci alquran. Nga dem ci baat bi ñu ne taalamuna, ñu ne yaxlamuna la ko ñuy jàngee demeet, waaye mooy juróom-ñaari njàngin yi alquran mënu koo génn mukk. Yëpp ñi jël ko loola. Kon ñi ñooy juróom-ñaar ñi gën a siiwee tabaarakallaahu ci njànginu alquran ak la ci xaju. Naka noonu tamit noonu lay continuer di dem. Gannaaw njànginu alquran yi am na ñu ko ñu siiwee firi alquran ci jamono yonent bi. Ñu ci gënoon a siiw ci firi alquran fukk lañ. Aboubacar moo ci dàqoon a firi alquran, gannaaw si Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu, Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas, Ubay ibnu Kaab, Sayd ibnu Sabit, Abul Musa al Ashari, Abdullah ibnu Subayri. Ñii ñooy fukk yi dàq firi alquran ci sahaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñoom ñi ne ñëpp nag ñu ne buñ dajee ka ca dàq firi mooy Ali ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Abdullah ibnu Abbas. Ñoom ñooñu sax seen njàngaleem firi ma moo continuer ci taabixiina yi di ñëw, ñoo jàngal juróom benn ñi nga xam ne tey ñoo juróom ñi nga xam ne ci taabixiina ñoo ci dàq firi alquran, di Saïd ibnu Subayri, Ikrimatu ak Abbas ak Mujahid ak Ataawu, tabaarakallaahu, Taawus ibnu Kaysaan al Yamaniyu. Juróom ñi ñooy ñi seen téere yi tasaaroo ci mu ñu koy wax ñoo mu tawalaat yi ci mboolem xeeti fànn yi, ñi mën alquran lool ci mën koo firi ci taabiina yi, dagale ko, mën koo tajwid, mën koo firi firi moo xam ne tamit tabaarakallaahu firi mu rafet la. Kon alquran a ngóog ak cosaanam la, ak nañ ko toppee, nañ ko doon toppatooxee muy dem, tabaarakallaahu muy dem, ñu topp yoon woowa. Xadis yi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bam ko daan wax dafay wax ne bu kenn bindu, yéen ñëpp de leen mokkal rek, waaye xeet ya leen jiitu woon li leen xalak yëpp dañ daan bind seen waxi yonantu ak seen waxi borom. Léeg-léeg ñaari wax ya jaxasoo, ñu ne yonantu wax na fekk yàlla wax. Léeg-léeg ñu ne tamit maanaam tabaarakallaahu yàlla wax na fekk yonantu baa wax. Mu ne kon nag dee leen jël hadis yi di ko mokkal, waaye bu leen ko bind. Ñooña tey ña ca gën a bëri hadis yuñ solo mooy Abi Hurayra. Demeet ci la ñu bokk ña ca gën a bëri lee Abdullah ibnu Umar ibnu Xattaab. Demee ji demeet Abdullah ibnu Umar ibnu Aas yi. Demeet Sayyidatuna Aïcha. Noonu la ñuy demee ñoom ñii ñëpp, kenn ku ci nekk boo demee ci téere yi limal nañ la ay hadis, ñaata hadis nga solo, nam toll yëpp mi ngi ci. Waaye noonu lañ ko ñii daal ma limal la ñoo gënoon a bëri ay hadis yoo xamee ne nii solo nañ ko ci jamonooy yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii mooy sariya tabaarakallaahu ak cosaan la, xambaale fiq di xam-xam bi gën a seer ci xeeti xam-xam yi, nga xam ne sax yàlla dafa ne moom fiq xeeñ naa ko munaafiqiina yi, ndax yàlla ba ne walillahi xazaa'inu samaawaati wal ard, lu mu ca teg walaakinal munaafiqiina laa yafqahuun. Kon yi yàlla ndàmb ci asamaan ci ay njariñ, ndàmb ko ci juróom-ñaari suuf yi ci ay xéewal, munaafiqiina yi mënuñ koo dégg. Kon boo xasee nekk te weddi xeej la ci nifaaq, moo tax boo xasee nekk weddikat rek lu too xamante ak dégg. Gis nga ko tamit yàlla bam ne walillaahi al-izzatu wa li rasuuli wal mu'miniin, balaa jay jeex dafa ne walaakinal munaafiqiina laa ya'lamuuna. Tedd nga yàlla ji li muy rëy rëy ak yonentu beeg tedd nga jullit ñi, munaafiqiina yi xamuñ ko. Kon nag fiq xam-xam bu foor la, ku ko yàlla jox jox na la lu rëy rëy rëy, ku ko yàlla xeñ xeñ na la lu rëy rëy rëy, ndax ci ngay mën a xamee ni ngay pratiquer sa diine lu koy wéral. Ci jamono yonentu bi nag 14 nit ñoo dàqoon fiq ci saxaaba yi, waaye du tax ñu tuddee fuqahaa de, booba baatab saxaaba moo leen muur. Waxoon naa la ko, ku ci dàqoon fiq mooy Aboubacar, Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu, Seydina Ali ibnu Mas'ud, Ubay ibnu Kaab, Abdurahman ibnu Awf, Sayd ibnu Sabit, Muaz ibnu Jabal, Xusayfatu ibnu Yamani. Ñii Ak Ammar ibnu Yaasir, Abul Musa al Ashari, Abu Darda, Salman al Farisi. Ñii ñooy ñi dàqoon fiq ci jamonoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne kenn mënta xëccoog ñoom ci masalaay fiq. Su ko defee nag kenn ku nekk tabaarakallaahu ak mayu rëy yi la Yàlla may nga am ko te sa morom amu ko. Gannaaw si gi nag ci lay fuqahaawu sab'a yi ñëw. Bu ko waxee ci téere yi rek, fuqahaawu sab'a ñu ngi ci namm Saïd ibnul Musayyab, taabi'i la. Tabaarakallaahu, Imaamu Nawawi tudd na ko. Ki ci nag ñaareel bi mooy Qaasum ibnu Muhammad, Qaasum ibnu Muhammad, Qaasum ibnu Muhammad ibnu Abi Bakar. Ñetteel ba mooy Urwatu ibnu Subayru, ku ne dégg na ko, Urwatu ibnu Subayru ibnu Awaam. Keneen ba mooy Xaarijatu ibnu Saydin. Ka ca tegu mooy Abubakar, muy Abubakar ibnu Abdurahman ibnu Awf. Keneen ki mooy Salman ibnu Sar Yasaar. Juróom ñaareel ba nag mooy Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Mas'ud, Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Mas'ud. Juróom ñaar ñii ñooy ngay fekk ñoo dàq fiq ci taabiina yi, ñoo jàngal ña jàngal tey ñi fi nekk tey ay fuqaawu ci kaw suuf. Kon sariya ngoog ak nim tasaaroo woon ak nañ doon balaloo atte yi, fii la jaar. Wuute bi tamit fii la commencé ba yonent bi génnee àdduna rek. Tabaarakallaahu, ci kanamam ay wuute am na, waaye musta tax kenn jàppal sa morom benn yen. Gannaaw si gi tamit ay wuute am ba mu génnee àdduna, ndax booba saxabaam yëpp dañoo tasaaroo ci juróom benn dëkk ci àdduna bi. Ñenn ñu ne fam nekk di fa jàngale, ñañ jàngal nañuy déggee masala ya ak ñeneen ñi fañ ko jàngee duñ nekk benn, ndax daara yi bu ñu wuutee rek déggin yi wuutee. Ba léegi sax boo demee tey ci daara majaalis yi, baat yi nañ koy firee, boo demee ke yeneen daara duñ bokk nañ koy firee. Boo te terewul li ñuy wax ñëpp maanaa ya benn rek la, wuutee gi ci ay furoox rek la. Boo demee tey seen Ndar nañ lay firilee baat yi, buñ lay jàngal juróom maqaamaak suaraawul jaahiliya ak demee ni maanaam xalil. Boo demee Kawlax firi ma dana wuutee, boo demee Tiwaawoon firi ma dana wuutee, boo demee tamit keneen ci dëkk yi firi ma dana wuutee. Waaye ànd ak loolu lépp na bu ñu waxtaanee rek danañ mën a juboo. Yenn furoox ya ñuy wuutee tamit yu ñàkk solo lay doon. Su ko kon nag yañ dëppoo nañ ca ànd, yañ dëppoo ñu jéem ca maslaa. Waaye daal diine ji dugal ci millions yi ca bokkut moo gën génne ci kenn ku ca bokk 100 000 yoon. Kon nañ xiir ci loolu te góorgóorlu ci dëppale benn yi moo ëpp solo fuuf nga takk say rajo di xas ay nit, xas koo xam ne génn na àdduna bu yàgg, nga koy kéeféeral di ko wax lu bon. Moom doo ko mën a baalu àq ndax dee na. Kañ ngeen di dajee sa kanam borom bu ëllëgee àq yooyu yëpp mu topp la ko. Sa julli yi ngay jàpp ne moo rafet ak sa alquran bi boo ko ko fayee ba mujjee ba moytuwut bu la Yàlla yërëmul nga dem safara, te lu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xas li muy bon bon sax nga def ko kuy dudd moo tere mën naa xam moom bis dana jot nga jéggalu ko mu jéggal la. Waaye ki xas dee yey dañ lay wax ci moom sax dañ la koo nettali rek, yow mosoo koo gis, mosoo gis ku ko gis, ñu nettali la ci moom rek. Te li ëpp ci nit ñi kàcc bu ñuy nettali, li maam Xalifa daan wax, suñ soppee yokk buñ bañee wàññi. Tax yow nga jël loola bind cay téere xas ca ay nit, ayibal leen ca, te mun naa am fa muy waxee déggoo ko. Te yonentu bi nee na woon na ngeen tudd seen rafet rafeti néew yi te ngeen fegu ca yu ñaaw ya. Kooka nag Yàlla ñoŋeel ko tabaarakallaahu, mu dee ngay takki rajo taxaw ci place publique di ko xas di def ay téere ngir poñatam àdduna miñ lay jox. Loola sax buñ la ko yéexee jox dootoo bindati, buñ la ko yéexee jox dootoo waxati, waaye fokk rek ngay wax di yónnee di ko envoyé ñoom ñu cay jot ba ne na yaa ngi leen di liggéeyal ngir poñatam àdduna moom du la jëriñ tus. Mag ñi seen jëmm yi Yàllaa ko tooke, ku leen laal alko, nañ ci bàyyi xel. Poñatam àdduna mi kenn du ko jëndee mbugalam àllaaxira ëllëg. Mag ñi kenn gënu leen a bëgg Yàlla, kenn seen dundu lépp ci lañ ko jeexal. Te li fi nekk ka néew ñoom ñun dañ leen a war a jërëjëfal, jaajëfal leen, njukkal leen. Waaye ñun xamu ameeluñ leen ay xas, àllarba lañ leen ameel ak ay ñaan. Rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu lañ leen ameel. Ñoo bu taxutoo nag mag ñi duñ feri ji, mag ñee ñëw fexe ba jël ñu ne lii mooy baax, ñu ne lu tax, ñu ne tomb gi, lii mooy siin ndax dafa siin comme sayu ñax, Xoolal miim dafa wërngalu. Ñu ne xay ngémmentalu dafa niru gémmañ ak till. Ki fexe ba nga xàmmee loola, mën a fer ijji, mën a boole. Te baas boo mën a am ba génn réew mi dem jàng ñëw di leen weddi, ñoo la jox baas. Ba nga fi dem ak ñoo la jàngal alquran, ñoo la jàngal téere yi, ba nga am baas door a mën a dem feneen ni da ngay jàng, ñi lay jox ko nga ñëw di dal seen kaw, foo ko teg? Te mag ñi nag xamuñ morom. Lu tax? Man de ba ma juddoogut ba léegi damay dégg ñu ne Sénégal 95 ñooy musulman yi ci jullit. Ba ma juddoogut lañ ko commencé lim ba léegi. Liñ fi nekkee waaraate lépp ba tey ñu ngi ci 95. Jàkka yi fi nekkee contre mag ñi ñëpp ñu ngi ci 95. Waaye mag ñi ko jëlee zéro ba indi ko 95, ñun mënuñ cee dolli benn chiffre. Ñaan lañ leen ameel ak sant leen, gërëm leen, waaye amaluñ leen di leen jéem a xas ak jéem a yàq seen der yi. Léeg-léeg sama dégg ko lim ne ah 97, ma ne ah waaw kay, ngeen yokkal ñu sax ñaari tomb, ñaari chiffre, waaye 95 ba tey bañ juddoogul ba léegi. Yow loo fi def kon? Tabax fiy jàkka, xasteeg coow lu bëri yeeg financement yeeg coow li yëpp, génn goo 95 ba léegi. Ki ko jëlee zéro ba indi ko 95 nag, kooka ñaan lañ ko ameel ak njukkal ko. Kon yàlla nañu yàlla fayal suñ mag ñi, yokk seen leer, taas ñu ci seen barke, tabaarakallaahu, dimbale leen mission bi ñu fi bàyyi woon muy gën di continuer jëm ci kanam. Yàlla benn le xolu jullit ñi, tàppe ko, dàq saytaane ci barkeb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.